Daal di ko nommé l'homme de l'année par la plateforme T2HLM. Nommé citoyen d'honneur par le maire des HLM, Barham Diop. Ñuy laaj kan mooy nit ki di Barham Diop. Jaar-jaaram ci njàng mi doore ca l'école primaire Lyon ak CEM Amadou Traoré. Daal dina jot ndijaasam ca l'école bu ñuy woowee de la Fosse. Il a aussi eu son diplôme en gestion des entreprises ca l'école de formation IPG. Jot na itam ndijaasam bu waa douane école Assafin. Nekkoon na ci ay dëkk biti réew bu ci mel ni France ak Belgique. Boole ko ak ay jaabante digganteem dëkk bii di Sénégal ak les États-Unis ngir amal ay ndaje ak ay lëkkaloo. Jamono bu ñu toll nii, moom Barham Diop opérateur économique la ci wàllum import ak export. Nekk nag un grand disciple de Serigne Amsatou Mbacké, d'où un amour inconditionnel pour les xasaïd de Cheikh Ahmadou Bamba. Nommé l'homme de l'année et citoyen d'honneur, pourquoi autant de distinctions pour un seul homme?
Toujours ñu ngi basé ci ay critères yoo xamante ni dañuy xool ki nga xamante ni gën na fës ci liggéeyal HLM, ci defal leen lu baax ak amal leen njëriñ, ñu jël ko tapp ko l'homme de l'année. Page bi mooy regroupé 12 000 et quelques personnes, macha Allah, ci waa HLM. Léegi ci lañu lancé benn sondage, laaj leen kan ngeen xalaat ni moom mooy l'homme de l'année fii ci commune bi. Mun nañ wax ni ñëpp daal booloo nañu am benn kàddu, ñu ne monsieur Barham Diop, ndax ñi nga xamante ni action yi nga xamante ni def na ko ci ay yiw ak ay mbaax te waa HLM soxla woon ko lool, mu ñëw taxaw si un laps de temps si ni mu gën a gaawee.
Man maa ne itam, te loolu ba ma ko waxee mairie bi d'accord nañ ci ñu def ko citoyen d'honneur. Waxuma la loolu, ñu jël caabi HLM jox ko.
Barham nekk nit ku yëngatu loolu ci wàllum social, daal dina réfectionner grande mosquée des HLM, daal di ci teg jënd ambulance, daal di ci teg corbillard pour bañ a sori ci lim ya.
Ñun dañuy liggéey ba ci yàgg ñu càng. Bi ñu càngee, ñu def appel pour àdduna yëpp dégg ñu. Bi ñu àdduna yëpp déggee, Barham ne déret ñëw yanu liggéey bi. Jumaa ji, ci li nga xam ne mën nañ ko chiffrer, Barham dugal na ci jumaa ji lu jege 40 millions. Bu Barham ñëwuloon kon xëy na ba tey ñu ngi fi di sonn, ndax jamono bi Barham di ñëw dañu jox facture courant bu 400 000, mënuñu ko fay. Looloo taxoon ñu woote détresse. Mu ñëw nag di ànd ak ñun, di dugg di génn, mel ni moom mooy jàkk ji.
Man maire HLM maa ne bi ma nekkee maire HLM ba tey 7 at, amul kenn ci HLM ku mus def lii xale bi def. Ñun maire yi nga xam ne on est conscient que xam nañ difficulté yi ñu am, moom mu ñëw dinañu ci. Mooy dara gënul jafe, dara gënul nekk produit bu amal njëriñ nit, muy ambulance. Dem nañ ba centre de santé bi jaaxle, poste de santé bi jaaxle, mu xëy suba ñoom ñëpp ñaar mu jox leen corps bi, mu jox leen ambulance.
Barham Diop moom mu ñuy may ambulance médicalisée, ambulance bu baax, mënuñu am bu ko gën moom. Voilà, ambulance bu dëgër bu nekk en état, toute neuve, je peux le dire. Voilà, ñun fi ñu ko soxlaa la ñu ko indil, ndax am nañu ambulance moom dafa màgget. Waaw, di ko dawal muy circuler sax da nga si xaw a am kersa, parce que ñu ngi ko doon waaj a peinture, toleri ko, peinturaat ko pour mu xaw a niru dara. À ce moment rek mu ñëw defal poste de santé bi. Biñ ko nee am na centre de santé à côté, waaw, parce que une cérémonie ñëw nañu invité ñu ne yow après aussi yow la ñuy ñëw de, dinaa ko wax. Ñu ñëwoon bi ñu waxee loolu, 2 mois après la ñu indil ambulance ñun bu gën a dëgër sax bu ambulance poste de santé bi.
Indi na ambulance bi, indi na ay garab, indi na également ay écran plat pour poste de santé HLM bi. Te du poste de santé HLM bi kese la def lii nii yëpp. Centre de santé bi tamit indi na la ko ay Indi na la ko, nu mu tuddati, ambulance également.
Man mi mu sonal, chaque 5 secondes mu yónnee ma malade. Pas plus tard que hier la ma yónnee benn malade boo xam ne Baram xamu ko, femme bi xamul Baram, dañ ko booleeg moom, opération la ko fayal. Chaque jour que Dieu fait, hôpital Fann laa nekk, chaque jour que Dieu fait Baram yónnee ma malade. Bu ma ko woowee: "Baram Diop, da nga xam kii?" Mu ne ma: "Noonu, xaw ma ko." Xamul malade bi, xamaanewul malade bi, téléphone rek la am. Man sax léegi damaa jël habitude bi, damay dugg ci biir salle di seet ñu néew doole, ma woo Baram Diop, ne ko: "Baram, gis naa fi cas social." Mu ne ma: "Amul problème", ndax def te Yàlla tax rek lay def.
Charité bien ordonnée commence par soi. Barham entretient de très belles relations avec sa famille et surtout ses amis d'enfance.
Lépp lu muy def, réerloowu ci ak ay waajuram. Ba ko Yàlla dimbalee nag ba tubaarkàlla mu man dara, dafa ne ay magam: "Téye leen seen loxo, lépp loo leen def, doon loo leen doon def ci kër gi, maa koy def." Te mu ngi koy def de, mu ngi koy def ci waajur yi, mu ngi koy def samay mbokk, mu ngi koy def ci mbedd mi. Te balaa ngaa bu ñu liñ naan sàmba àllaar, moom dalu ko de.
Du may defal, damay bett, damay jékki-jékki rek ñu ngi wàcce, dama xam ne ñuy wàcce. Kon mooy njëkkee man sama doom ku tikk mën ngaa fo sa yaay ay télé ki yëpp. Kon moom may wàccee télé xan ba gis xale yi branché, ma ne ko: "Yow da ngeen di yëg sama kaw kii bi." Xale yu góor yi yéeg daan ñu wàcce branché. Ma ne ko: "Lii nag?" Mu ne branché na ko wàcce. Waaw, kon nag teraanga ci ñun la ko njëkk a wàcce. Bokk ñi bokk ak yaayam ndey ak baay ñëpp, kenn ku ne bu sa doom feebaree, boo waxee ñaari baat, moom mooy yëkkati xaalis jox leen, dama faju ko.
Loolu nag chance la ci nit, ndax boo fekkee ne Yàlla may na la nga mën a am Yàlla may la dara nga mën ko def say bokk, muy raam ba ca mbedd ma, di raam ba ca gox ba yépp, tubaarkaal, loolu sant Yàlla la.
Barxam nag day tuut tànk boo xam ne xaaju la sax topp ci man, waxuma laa muy topp ci Ahmad, waxuma laa nag Ndey Kodd. Wante suñu borom da ko defal tawféex comme ni mu ko defalee kenn ku nekk ci ñun, ndaxte njabootu suñu baay Lamine Diop amul kenn ku ci taxawal, ku ci nekk am na teranga. Yàlla nag moom mooy séddale ay cër, ku nekk nag mu am lu mu la cëral, moom nag da cee raw, ñu nangul ko loolu. Mu doon nag ku wàcce boppam, ku ñu nangul ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay magam. Sama waajur yi nga xam ne ñoo fi wax léegi, junj nañu sànq loo xam ne am na solo lool. Lépp luñ koy waxal ci mbedd mi ba tax tey jii ngeen ñëw daje fii ba koo def homme de l'année, xamal na defal na ay waajuram, ay magam, ay mbokkam, ay rakkam ak ku mënti doon, ay dëkkandoom, lu ko gën a kawe. Li ma gën a neex ci moom du caaginu sax joxe bi mu jox sa joxe, moom leneen la, wante xoolal yar bi ak ni mu wàccee boppam ci lépp, te du def lenn te diisowu ci ak man ak Amath. Du def lenn, damay toog ba Mali, maire wàcc fàttali ni ko léegi, ak lu mu mënti dugg dana ma woo téléphone, grand lii wala grand laa. Loolu cër la, loolu ko mu doyul dara dootu la doy. Waaw, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Man saa su ne dama ko naan yàlla na la suñu borom boole ci milliardaire u Serigne Touba yi. Waaw, yàlla na ko suñu borom boole ci milliardaire u Serigne Touba yi, ndaxte ñun ay taalibe lañ, te xam naa ne taalibe la te loolu lay dund.
Lépp lu mu def nag ci HLM war na ko, parce que fa la dëkk. Boo amee te defaloo say mbokk wala defaloo ñi nga dëkkal tamit, moo jariñul dara. Mais li muy def nag, si ay famille la ko njëkkee, ay rakkam ak ay magam yi nga xamante ne ñoom la bokkal, parce que soo defee ci mbedd bi te defaloo ñi nga bokkal, loolu jëriñul dara. Mais moom ñi muy bokkal la njëkk a defaral, doo génn ci mbedd bi, wax fa dëgg Yàlla.
Yaay mii bi borom këram gaañoo muy muuru, Baraam du wàcce benn keesu jus wala ñaar. Baraam ay kees lay wàcce. Su ñëwee daa ne: "Ana ngeen?" Ñu ne: "Ñoo ngi nii." Mu ne: "Ñëw leen." Wàcce kees yi, dégg nga, yëkkati si jox ma yaay li mu koy jox, jox ñu ñun ñii, mu yëkkati ñu li mu ñuy jox, jox ñu. Te sama tante bii du ko yëg. Ah, su ñëwee sama rakk bu jigéen bi mengata danaan ko: "Yow sa taas yi, dama nga laaj lu koy dindi, ma fayal la ko. Dama nga laaj taas yi lan moo koy dindi, ah, ma fayal la ko." Mengata mii ba mu nekkee këram di sëy, su ma amee problème danaan ko: "Allo," mu ñëw. Su ñëwee dina ko defal li mu koy war a defal, te kenn du ko yëg, kenn du ko yëg. Suñ ko waxul ñun, kenn du ko yëg.
Baaxam gi mun Barham mënul baax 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 ba matale ñëpp, ñëpp ne wéy noonu. Ndegam Yàllaa ko mënul, moom mënu ko. Mais nag li mu mën mu ngi koy def. Ñett nag fa mu mën a yem la. Moo tax may wax ne toujours ne wax da nga koy wax mu leer, nit ñi xam ne lii ngay wax c'est clair, parce que nit dina dégg ne ah man de Barham dégg naa mu ngi defal ñii, man defaluma. Kon foofu laa doon génn. Mbaaxam gi ñuy wax de man defaluma. Donc boo waxee lii préciser ko, nañu xam ne kon nit nekk nañ ci biir mbokkam di def, mais c'est pas général, mais mu ngay def. Xam nga loo ciy teg? Jërëjëf.
Ñun ñi xam ne ay xaritam ñiy ànd, bu ko neexoon na am na mu bañ a fi dem ànd ak ñeneen ñoo xam ne jam yor nañ, mais dafa ko dafa ne carrément ñi may faral di àndal démb ñoom laay continuer di ànd ak ba keroog Yàlla di def lu gën.
Ñun ñoo ngi tuddoon Famous Boys, mais bi ñu amee groupe bu WhatsApp ñoo ngi ko tuddee Real Famous Boys. Waaw, xam nga pour rek indi dëggu gi quoi. Moo tax boobu ba léegi maanaam li ñu doon xam nga maire yi sax gisatuñu xëy na wala xamatuñ nu mu demee wala et cetera. Ay mag lañ, dañu màgg, am nañ ay soxna, am ay tuutànk, maire yi gisatuñu, mais nañ jàpp ni nañ daan toogee nekk ay xale seen kanam di naan ataaya, noonu la ñu màggee tey ba léegi ñoo ngi gisee, ñoo ngi déggante. Waaw, ndax bu gisante bi matee une semaine gisante wuñ, ñoo ngi koy dégg, ñoo ngi koy gisee di ko déggante ci WhatsApp.
Personnellement man je parle de mon cas, da nga naan sax yow kese la xaritool quoi, te yow kese lay jàppale. Bi may ñëw dëkk si fii sax daf ma ne pii comme que da nga toxu, lépp luy aménagement man dinaa ko gérer, lépp lu ñu looy def rek moom mu mën ko def rek daraan la bu ko daal bu ko def bu si def dara moom dina ko def quoi. Vraiment ànd bu nice la ñuy ànd bi ñu nekkee xale ba léegi mu musul am changement, ni mu mel le mës a mel. Tey jii nii buñ ko joxee benn raaya, bon du lu ñu bett quoi, ndax lii sax pour man lii dafa ndaw quoi, vraiment dafa ndaw par rapport ak ay jëfinam yëpp, ndax gis nañ ñu mu def ci centre bi, gis nañ jumaa ji, gis nañ nit ñu muy jàppale te ñun sax yëguñu. Ay nit yu bëri yu mu jàppale yoo xam ne vraiment ñun suñu bopp nii sax yëguñu ko. Da ngay toog ba si yàgg nit romb la ne la gërëmal ma diw, gërëmal ma diw. Xam nga ni nit ku mel noonu du question moom moo bëgg mel noonu, mais Yàllaa ko def noonu.
Nag li may touché ci moom te toujours ma koy wax mooy âme pure bi nekk ci moom, parce que nit la koo xamante ni ay jëfam dafa méngoog jëmmam, buy def du wax, buy joxe li suñu borom wax, loxo càmmoñ bu mu xam li loxo ndeyjoor di def, noonu lay doxalee. Boo ko waxul yow mi mu ko defal du ko wax. Nit la koo xamante ni wax dëgg Yàlla suñu borom moo ko baaxal. Ñu ciy sant Yàlla ñun ñi nga xamante ni suñu borom daf ñu boole ñi ànd depuis temps xale ba tey. Waaw, et tout à son honneur nag, parce que bu nit ñi di wax naan mënoon na wuti ay xarit, li olof di wax naan ku baax bari mbokk. Waaw, ñun ba ñuy ànd dara xewul, ñu yéenante jàmm di ànd ci ànd bu sincère. Lépp lu ñëw rek dafa tàbbi si ñun. Bu ñu ñàkkoon ba dara amu fi du ñu teree ànd, bu ñu amee ba mu ne gàññ du ñu teree ànd.
Ba muy def yàgg na, waaye dafa mësul bëgg nit xam ko ndax suturaam si muy doxee tout le temps. Même ci ñun ñi ànd sax des fois mu jëfal nit loo xam ne yow yaay tourné wax ko sa moroom mu xam ko, mais bu dee moom la dina séq ak yow, séq ak beneen xaritam, séq ak beneen xaritam, te kenn du xam lu mu séq ak moroom, yaay toog rek waxaat ko. Mu doon nit ku am sutura, nit koo xam ni mën naa ne tey li muy def dafa jafe lool lool lool, ba des fois sax day indi ay sikki sàkka. Jëf te Yàlla tax dafa rafle ci jamono ji. Xaritam laa, waaye dafay weesoog man ci wàllu xarit, ndax muy bànneex, muy naqar, muy lu baax, muy lu bon, lépp dañ koy séddoo, toogu ko, péncoo ko. Lépp lu mu war a def rek pour siggil xaritam rek dana ci xar tànk tubéyam. Des fois sax Ma am soxla pour defal man foo xam ne man maa fa war a defal samay mbokk, mu ñëw def fa mel ni maa def, mooy dalay sigil sax sa biir mbokk. Te am na loo xam ne bu la ko nit di defal rek, c'est parce que dafa bëgg nga siggi.
Chaque jour nit woo ma: "Ah Cheikh Fall, jërëjëf, tabaski gis naa xar bi nga ma yónnee, tabaski gis naa li nga ma yónnee." May profité nag tey di ko waxaale, li ci ëpp ci xar yi may joxe par tabaski, na la leer ne Barxaama ne sama ginnaaw. Ma bëgg nag na ko ñëpp ñaanal. Yàlla daf ñu boole ñu bokk benn sëriñ, benn sëriñ ñu bokk ko, di àndandoo di ko ziyaari, di àndandoo di waxtaane jeeg moom. Moom it sëriñ bi doon suñu idole. Sëriñ bee ñuy digal, moo ñuy yedd, moo ñuy wax lu baax, moo ñuy digal ci lépp lu baax loo xam ne rek Barxaam mi ngi ciy dox rek. Sëñ Amsa Mbàkke dañuy dellu di ko gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, muy doom ci sëñ Soye bu borom Jaalibatu Maraahib, di yaakaaru Baram tamit. Ñoom ñaar ñu séq jàmm, séq teraanga, séq yeddante, séq lépp ñoom ñaar. Waaw, sëñ Amsa ñu koy ñaanal mu gën a gudd fan, gën ñu boot nag. Ñu koy gërëm bu baax Mbàkke, di ko gërëm bu baax, di gërëm bu baax sëñ Amsa Mbàkke, yow mii di suñu yaakaar. Gërëm nañ la bu baax, sant nañ la bu baax, alhamdulilah.
Baram dafa di xale boo xam ne neex a bëgg la, parce que dafa baax, dafa sociable, dafa mun a dimbali nit ku sonn, te bu lay dimbali kenn du ko yëg. Looloo tax nit ñi bëgg ko. Xale yi mu doon àndal ba mu amee 5 at, sama doom ak keneen ak keneen, ñoom lay àndal ba léegi. Xale yooyu lu ñuy def rek ñoo ko ànd di ko def. Kenn gisu leen ci dara lu bon ci li xale yi góor yi def ci société bi, di yàq, def ay affaire yooyu yëpp musuñ cee bokk ñoom.
Waaye Barxam boo ko xamee woon bi mu nekkee xale ak jëfam yii du la jaaxal, ndax ku baax la, yaru na, am na jom, am na diine. Te man sax dama naan tur tur dafa wuy boromam. Waaw, ndax Sidi Barxam Niass Kumba Abdallah ko kuñ ko dippee rek, yaakaar naa waroo bon, waroo def leneen lu dul jubal. Te Barxam si tànk yooyu la nekk, muy un homme social, un homme digne. Ku mu xam dimbali na la. HLM lu muy rëy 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 yépp, Barxam Diop rek ngay dégg ci lu baax à 100%. Man laay wax, ndax moom dafa dem ak ñun population bi à 100%, bañalul kenn lenn. Boo ko xamee rek, boo ko waxee sa soxla rek, aajoowul sax ngay wax sa soxla, ndax homme social la, fii la dëkk, mi ngi ci gox bi, ñuy dund, muy dund ak ñun, xam na li fi ne, xam na li fi baax, xam na li fi bon. Boobu ba léegi nag Sidi Barxam mi ngi def lu baax, di ko wax ci dëkk bi, ci gox bi. Mi ngi dimbali xale yi, mi ngi dimbali jigéen ñi, mi ngi dimbali ku feebar. Kon kooku boo ma laajee ci moom, boo leen ma laajee yéen ci moom, dama ci sawar a wax. Waaw, ndax sama rakk la, macha Allah, mu dëkk fii ci cité bi. Musuma ko àtte, musu fi def lu ñaaw, musu fi wax lu ñaaw. Bu lay may sax doo ko yëg, bu lay may sax wala mu lay dimbali doo ko yëg. Ñaar ak ñett duñ ko yëg, xanaa yow nga nettali ko. Muy ku am sutura, muy ku baax, mu ngi si jumaa ji. Ba mu jugee la jumaa ji pare. Barxam, yàlla na la cat seexlu ba nga nee sigéet la suñu jumaa ji pare la nit ñi mën a julli. Teg fi ay ambulance. Jàkka ji amoon na ay problème yooyu yëpp, ay problème ambulance, ay problème yëpp amoon na ko. Yow ba nga jugee la yëpp pare. Yàlla na sa lépp pare, lépp loo yóotu yàlla na la ko suñu borom bi defal. Yàlla na la Seydina Muhammad jàppale, yàlla na la Sidi Barxam sa turandoo, yàlla na la teg ci yow loxo ba kenn du la mën a lenn. Te man yaakaar naa ne kenn du la mën a lenn. Yaa ngi ci conférence yi, ku génn àddina yaa ngi ci, ku juddu yaa ngi ci, sa loxo ngi ci. Lépp loo xamante ne lu baax la rek, Barxam Diop loxoom mi ngi ci. Bàyyiwul kenn, fàttewul kenn, changé wul.
Comportement bi mu amoon bi mu ko xamee mu nekk xale ba léegi, comportement boobu la am vis-à-vis ak sœuram yi, vis-à-vis ak ñu mu dëkkal ak voisin am yi. Yaakaar naa ne fii ba bopp tali ba foo leen dugg, li ma wax nii moom lañ leen di waxaat. Kon boog ñun yow yaay suñu tiitar, yow yaay suñu fierté, ndax nga yar xale mu nekk sa kër di dóor di dàqe, yenn saay mu ñëw añee sa kër, yenn saay mu ñëw reeree fa ba màgg, ngay dégg ay teraanga yu muy def ci biir gox bi, yow loolu day seddal xol.
Dafa am ñeent yoo xam moo ko yor. Mooy bëgg na ay mbokkam, respecté na ay waajuram, ku am kóllëre la, te bu lay jox buggul loxo droit bi xam ne loxo gauche bi jox na la. Man maa ko mag fuuf, mais comme ay moroom, ku ma xam-xam na ko, ñi ma xam ñi may àndal ñépp xam nañ Barham. Te dafa am qualité yoo xam bu ko nit yoree, du ma ne de ñi muy àndal ñi nga xam ñoom la maaseel, am na loo xam ne xam nañ ko ci moom. Mais man mii sama copain d'enfance yi may àndal am nañ lu Barham xam ci man loo xam ni ñoom xamuñu ko, ndax moom confiance bi mu def ci man, lu muy def ci affaire oto, man affaire oto maa yor lépp affaire oto, lu muy def ci affaire oto man lay wax, maanaam ko nangam ak nangam ak nangam. Ni ma ko mënee fanaan loo ci fu sori wala mu fanaan loo ko mu guddee fenn, man noonu la ma man lay damay liggéey ba minuit une heure, parce que moom jaral na ma ko. Ndax dama def accident, man accident, sama tànk am ay fracture. Booba sax am na samay nit ñoo xam ne xamuñu ko, mais damay toog ba saal ba si yàgg ñëw na ma may yow waa ji ñëw sànq fii kan la, man leen non kooku Barham la. Salle d'attente bi muy ñëw, ku may seet ak ku ma dul seet ak ñépp lay seq ak ñoom teraanga. Su nit ñi waxee kii kan la, man leen kii nii la mel, ñaanal leen ko rek. Te nit bu affaire yi ñàngee, boo nekkee si tolof tolof ngay xam sa nit. Am na ñoo xam ne ñoom laa gën a sonn si ñoom ko Barham. Li ma Barham di jariñ moom keneen jariñu ma ko, ñoom jariñu ma ko. Te mag laa, maa ngi am naa 50 et quelque. Lu may wax daf may wóor, sama bàmmeel laa taxaw, am na caaxaan yoo xam ne moo si dugg. Moom Barham ni ma xamee fi mu toll nii, ñu bari xamee wuñ ma noonu. Dama koy ñaanal nag gudd fan ak wér, parce que tey jii bu doon sàmbalaar la, maanaam da ko commencé feneen bàyyi ay mbokkam ak yooyu, mais li muy def ci ay mbokkam la ko njëkkee.
Doo nekk doomu HLM di œuvrer pour la bonne marche HLM. Ñu jàpp ne nit ku baax la, parce que baax mooy mën a dimbale nit, dimbali ko, te moom mu ngi ci loolu. Dafa daaw dafa jël ambulance may ko poste de santé bi, jël corbillard jox ko jumaa ji. Ñu ne déet na, waaye ren ñu nekk centre santé HLM, mu ñëw indi ñu fi ambulance boo xam ne mébélu ambulance médicalisée. Donc du ñu mën du ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, defal ko teraanga. Lépp lu mu yóotu rek Yàlla na ko Yàlla yombal, lépp lu mu yëngatu rek Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Abdoulaye Wade, dëkk HLM 1, di rakku Cheikh Ababacar Wade. Cheikh Ababacar Wade moom ak Barham ñooy ànd depuis xale ba léegi. Barham nag wax si moom lu yomb la, yomb na yombul, yomb na si ñun ñi ko xam, yombul si ñi nga xam ne xamuñu ko. Des fois da ngay toog di dégg ñu naan Barham neexul gis, ma xam ne xamuñu ko. Ku ko xam-xam ne ku neex a gis la, ku disponible la. Mooy nit koo xam ne ni mu meloon boobu ba léegi changé wu ko. Saa yoo ko woowee jot ko si loo xamante ne loolu yombul si jamono ji ñu toll nii. Mu nekk nit ku baax, ku respectueux, ku am diine, ndax waxtu du ko raw. Damay déglu ñu chaque fois bu ñu wax si moom dañuy amaana borom xaalis yu bëri seen diine fu mu ne nii débordé na, mais mu nekk nit ku am diine, nit ku gëm sëriñam, nit ku baax, changé wul boobu ba léegi, ni mu meloon boobu ba léegi noonu la mel. Léegi nag Barham moom di wax si moom wala di ko gërëm yàq say salive la, parce que nga wax day def, nga bañ a wax day def. Moom lu baax rek moo ko yëkkati, xoolu si kenn, xoolu si dara. Man des fois damay toog mu woo ma, dañuy waxtaan maak moom si loo xamante ne nit ñi sax amaana xamuñu ne maa ngi waxtaan ak moom. Saa yi ma ko woowee jot ko, musuma am soxla waxoo ko mu tànqam lu ma. Bi ma ko xamee ba léegi, li ma lay wax lu tey de, boobu am-am bi demeewul nii. Su ma ko waxee sama soxla mu faj ko ba tiis nii may waxee yow nii, saa yi ma ko waxee sama soxla mu faj ko.
Léegi nag Barham moom da nga koy bàyyi ak Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Serigne Saliou laa ñaan mu teg ko loxo. Waaw, moom dañ koy ñaanal, amul dara dara loo xamante ne war nga ko mën ci wax si moom lu dul nga ñaanal ko moom sutura, am gudd fan, am wér gu yaram, cat seexlu ko, te mu bàyyi ko ñii muy àndal, parce que ñi muy àndal boobu ba léegi mi ngi ànd ak ñoom, changé wuñ. Chaque samedi wala dimanche fii la ñuy nekk si kër gi, man maay ataaya di leen jox. Lu yàggul rek, barki Dembo Ndiaye ñu ngi fi woon si guddi. Waaw, fréquentation am yëpp fii la, ku koy seet fii ngay ñëw, boo ñëwul fii kër amaan naan ngay dem. Pape Samba dafa tuxu moo tax. Waaw, mais di leen ñaanal Yàlla gën leen boole, gën leen sàmbale. Waaw, Yàlla dox yokk leen sutura, dëgëral seen taxawaay. Nit ku baax, barki Serigne Touba, Barham nit ku baax bu oyof, humble. Waaw, Yàlla na ko suñu borom taxaw, defal ko xewal gu saawan baawan. Jaajëf.
Noo gisee sargal bi ñu koy sargal?
Ah, sargal bi ñu koy sargal, Barham buñ ko waree sargal dafa yàgg. Buñ ko waree sargal du tey, dafa yàgg. Bi mu dalee def moo yàgg. Li mu def yëpp fii si koñ bi, boo koy lim amaana moom day mer, parce que am na yoo xam ne buggul nit ñi xam ko. Nit ñi li ñu gis mooy muy may ASC HLM, def na si jumaa ji, xam nga, may na ambulance. Dafa am yu gën a am solo yooyu noonu te da koy def, mooy nit ñi dañuy xiif mu leen di jox muy lekk, nit ñi ngi fi di feebar mu leen di faj te kenn yëgu ko. Fii ñu bëri faj nañ nit nga dégg ko, mais Barham li mu faj si nit grand bari ci Sëñ Tuubaa dafa bari de te kenn yëgu ko. Waaw, delloo la say bët, nga war a def opération mu defaral la ko. Dafa bari ñi muy faj ak ñi muy jox ñuy xewlu, te loolu moo ëpp solo maanaam si ñi ñuy wax, parce que nit sutura mooy nit, te moom da lay ëmbal sa sutura.
Des fois sax dafay def, mais du bëgg nit ñi di ko wax, mais il fait des sommes colossales dans ce club là. Barham saa ñu demee ci moom, lu mu gàtt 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 dina joxe benn 2 millions, sans compter yeneen action yi muy def. Bi mu nekkee ci comité directeur yi ba léegi, bi mooy troisième année, mais à chaque fois il met sa main à la poche pour soutenir le club en tant que membre du comité directeur et en tant qu'habitant.
Booy xool sunu terrain bi ba léegi mi ngi en chantier. Buñ ci nit na ñemee ñëw di ci jàpp di am lu mu ciy yokk, c'est grâce à lui.
Barham Diop sama directeur la. Sama directeur la, liggéey moo ñu boole. Mais defe naa tey jii tollu nañ foo xam ne dépassé nañ employeur employé. Jooyuñu dara, ñeewuñu kenn. Lépp lu ñu soxla suba ba ngoon jot mi ngi ci. Bu lay xool sax du la xool ci bët, ndax yërmande gi mu am ci doomu aadama. Nit la koo xam ne daal Yàllaa ko baaxal. Wax dëgg fa neex Yàlla, man de man loolu laa koy seedal, ndax loolu laa ko xamal, ndax maa ngi liggéey ak moom, waaye teguma fitna, teguma coono àdduna. Liggéey lañ sekk, waaye mi ngi may teral, macha Allah. Lu mu am mu ngi koy bokk ak ñun. Jàppee ñu ay boppam. Waaw, xaaru ñu ne ko lii lañ soxla, balaa ngaa jooy sax mu fompal la say rongoñ.
Képp koo xamante ni nekk nga Sénégal muy jeune nga bëgg liggéey, vraiment bëgg nga liggéey ak moom quoi, parce que nit ku ouvert d'esprit la, nit koo xamante ni ku compréhensif la. En plus ay employés am daf leen jàppee comme ay propre frère am. Man Barham li ma gën a marqué si moom mooy premier jour bi ma toogee si bureau di waxtaan ak moom. Bon, daf ma xamal ni ma bon moom liggéey rek la gëm, te si biir liggéeyam moom du dem mukk di bàyyi kenn. Maanaam lépp loo xamante ni moom mi ngi siy avancé toujours, yow mi nga xamante ni yow yaay employé am, dala si day fexe ba yow nga gis sa bopp quoi. Franchement bi ma dalee di liggéey ak moom ba léegi, bon, aw ma benn regret quoi. Franchement aw ma benn regret. Moom côté social da lay jàppale moom, xam nga rek moom ñëpp xam nañ ni moom alalam du ko boole kenn quoi. Franchement mu nekk nit ku baax, nit ku humble, nit koo xamante ni vraiment ku amul benn iñaan quoi, amul benn kiñaan. Franchement Barham moom chapeau quoi.
Barham il est professionnel, ba pare dafa tolérant, c'est un vrai manager. Manager mooy koo xam ne dafay savoir diriger entreprise am, gunge ay employés am, À tel point que ni kenn du ci moo xamul woon sax ci métier bi lu bëri, ni mu lay encadré, da ngay dem ba yow da ngay xam lu bëri ci liggéey bi. C'est pas que ni man transit bi, transitaire la ou pas, comptabilité bi la gérer, mais xam naa lu bëri ci transit bi, parce que moom bu ñu yemale woon fi ñu war a yem rek, lu bëri duñ ko xam ci transit bi. Damay jàpp ni patron la, DG la ci man, papa la ci man, mag la ci man, conseiller la ci man.
En fait, man dama naan sax xoolewuñu bëtu employé, parce que du ñu teg loo xamante ne àttanuñ ko. Voilà, bëggul frustré kenn. Man boog musuma gis fii mu am ku mu waxal frustré la wala quelque chose comme ça. Tey nit ki ci biti bu ñu nekk nit ki dafa baax, alors que ay ñu ko jege waxuñu ko, amul benn sens. Même ñun employé, même impression bi ñu am ci moom la ay famille wam am ci moom, même chose, même retour yi nit ci am ci biti moom la ay famille wam di wax et tout.
Malgré tout cela, Barham ñi ko xam néew na loolu ci HLM.
Ba ci man mii di wax ak yow, xàmmeewu ma Barham. Ñu bëri ci ñun ñi, bu ñu gisoon Barham, mën nañ ko romb dem, ndax buy ñëw day sol lu oyof oyof ba boo ko gisee mu ànd ak gaay yi di dem di ñëw, da ngay foog ne ku Barham yónni la, mais doo gëm ne kii mooy Barham.
Waaw, daf ma woo rek ne ma: "Docteur, ah, beneen ambulance bi ñëw na, ñaar la woon, indil naa la." Ba léegi teguma ko bët, xaw ma nu mu mel. Waaw, xamuma ko. Ça veut dire que moom day defar ngir Yàlla, day def ngir Yàlla, day def pour doomu aadama yi. Kooku vraiment ñun buñ ko ku ko ñaanalul sax, Yàlla voilà dina ko fay.
Maa wax itam ne bu HLM dee wut, nañu wut xale bu mel nii. Kii mooy nit ku nga xam ne bu ne HLM a ko intéressé, ñu gëm ko. Du saaga, du xaste, te day jëf.
Man de vraiment damay wax Sénégal, waxuma la HLM de, damay wax Sénégal laa wax, ñu gën a xam kan mooy Barham Diop. Su fekkoon ne dafa bëggoon gis leen ma, wala dafa bëggoon vraiment li muy def ñun ñu di ko, nit ñi di ko wax, mun naa wax ne du xaar sax ñu koy defal dara. Moom mooy ñëw rek wax ak média yi, wax ak li muy def, dugg ci politique beeg yenn affaire yeeg yooyu, bëgg ñu di ko fésal, mais moom bëggul sax feeñ.
Na ko ñëpp ñaanal, na ko ñëpp ñaanal wérgu yaram, ñaanal ko gudd fan, ñaanal ko sunu borom dolli ko sutura, gën ko dolli teranga àdduna, te sunu borom di ko xoolal ci lu jub rek, ci li mu mës a nekk. Yàlla bu mu ci jógee, Yàlla bu ko seytaane ëpp doole, Yàlla bu ko seytaane mën. Liggéey, njub, dëggu, dëggal, franchise, man moom laa ko xamee. Yàlla daf ñu boole ñu bokk benn sëriñ, benn sëriñ ñu bokk ko, di àndandoo di ko ziyaari, di àndandoo di waxtaane jeeg moom. Moom it sëriñ bi doon suñu idole. Sëriñ bee ñuy digal, moo ñuy yedd, moo ñuy wax lu baax, moo ñuy digal ci lépp lu baax loo xam ne rek Barham mi ngi ciy dox rek. Sëñ Amsa Mbàkke dañuy dellu di ko gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, muy doom ci sëñ Soye bu. Waaw.
Borom jaali batu.
Borom jaali batu maraahib, di yaakaaru Barham tamit. Ñoom ñaar ñu séq jàmm, séq teraanga, séq yeddante, séq lépp ñoom ñaar. Waaw, sëñ Amsa ñu koy ñaanal mu gën a gudd fan, gën ñu boot nag. Ñu koy gërëm bu baax Mbàkke, di ko gërëm bu baax, di gërëm bu baax sëñ Amsa Mbàkke. Yow mii di suñu yaakaar, gërëm nañ la bu baax, sant nañ la bu baax, alhamdulilah.
Mu daal di nekk un exemple hors pair que les citoyens HLMois devraient suivre pour que ëllëg il soit là à être décoré.
Loolu nag du yomb. Barham li mu def du ko am rek mën koo def. Barham li mu def mbiru xol bu yaatu la, mbiru yéene nit ñi la. Am na ku ko ëppale fuuf ci biir HLM, ñu xam ko, te deful asakaay li nga xam ne moom la Barham def.
Man maire HLM laa wax. Yéen nag yéen a ma fal, ba ngeen may dindi nag yéen a ma fal. Ci mandat boobu ma yore, c'est le meilleur citoyen des HLM depuis bi mu fi nekk ak léegi.
Barham daal ci gàttal, ñun ak waa commission wu jumaa ji yëpp, imaam yeeg bilaal yi, Ak mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñëw di fi joxe seen waxtu juróom, ñëpp ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli ko sutura, ndax moom xam na ni la Yàlla wax ci Alquran ni wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Dégg na kàddu googu, moo tax mu jël ñaqam di sonn ci jumaa ji ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi. Kon yal na ko Yàlla dolli jàmm, dolli ko sutura, Yàlla yàggal fi tam way juróom bu jigéen, soxna Ndey Ñang, moom it nit ku baax la, ku taxaw la ci Barham pour muy def lu baax, ndax su du woon ak moom kon Barham yi muy def ci lu baax lépp du ko ci fekk. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Ñun dañuy ñaan beneen année ngeen defaat ko, beneen année ngeen defaat ko, maanaam de façon définitive rek moom muy nekk ngeen def ko sax homme du siècle far laa bëgg.